Ci jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, gréew bi ci fan yi, ñoom ñi koy amal di transporteurs yi, ñu ne xoox nañu ci jamono ji, ndax toog 9 fan liggéeyoo métti na ci seeni poos, waaye du leen tax a bàyyi, ndaxte li leen tax a jóg jar na ko. Chauffeur yi nga xamante ni ñoom ñooy amal grève bi sax, am na 8 ci ñoom yoo nga xamante ni teg nañu leen loxo te ca Daara Jolof. Dañu doon tere seeni naataango yi gréewul ñu yeb client yi. Grève bi nag am na ay njeexital yu jéggi dayo, li ko dalee fii ci Ndakaaru ba ci sax région yi. Coono gu ne la aji tukki yi di daj ci gaaraas yi. Oto doon doom bu góor te chauffeur yi nangoo daw, dañoo yokk paas yi ba maara day taali. Gouvernement beeg syndicat yi jàngalekat yi daañu dajewaat tey ci ngoon ngir rek waxtaan. G7 ne yaakaar na ay saafara am ci seeni ñaxtu, su ko defee crise bi ci école bi dakk. Député yu PASTEF, li ñu bëgg moo di ñu réformer code électoral bi. Ñaari article yi di L29 ak L30 la ñu bëgg ñu soppi. Article yooyu daañu leen a expliquer li ca nekk yépp. Ba tey ci xabaar, tey la ñuy màggal Journée mondiale de la santé. Atum ren ji nag, li ñu bëgg mooy ñu gën a dooleel recherche, maanaam gëstu. Daañu ci ànd ak Awa Mbay ci leeral. Biti réew, Ana Rocha, tàggat yaram, Malal Diagne Junior, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Réforme gi député Pastef yi bëgg ci code électoral bi la ñuy waxtaane ak suñuy gan.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf, Abdoulaye Diop moo ne ci machine bi. Dañu koy tàmbalee njëkk accident bi woon démb fay tolloog Bulel, nekk ci région bu Kaffrine. Am na kenn koo xamante ni ay gaañu gaañu la ci jëlee woon, mujj ñaa ñàkk bakkanam ca hôpital régional Thierno Birahim Ndaw ga ca Kaffrine. Mu di juróomi nit yu ñàkk seen bakkan ci accident boobule. Benn woto particulier bu nga xamante ne juróomi passager yi ñàkk seen bakkan ca la ñu ne woon, dafa mbëkk benn camion bu nga xamante ni dafa paanoon, ñu taxawal ko ci wetu tali bi. Chauffeuru camion ba sax teg nañu ko loxo ba ma nga ñu placé en garde à vue ci gendarmerie. Fédération syndicat yi yëngu ci wàllum transport Sénégal, xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi grève. Tey la juróom-ñeenteeli fan ci grève bi sax. Ñoom ñi koy amal nag ñu ne xoox nañu, ndax toog 9 fan liggéeyoo métti na, waaye nag du leen tax a bàyyi benn yoon. Ca gare des Beaux Maraîchers, coono gu ne la aji tukki yi di fa dund. Oto amul, te oto yi ci jo yi am néew, dañoo yokk paas yi ba maara day taali, muy loo nga xamante ne clients yi ñu ngi koy mettitlu ba noppi di sàkku ci autorités yi ñu trouver solution ci jafe-jafey transporteurs yi. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Fabrice Salah ànd ak ñeneen ñaar ci seen ay xarit, ñoom ñëpp nekk ay artistes, ñu war a wutali tey jii ca Saint-Louis ngir daal di amal benn concert. Di wër ci oto yi taxaw fii ci buntu gare des Beaux Maraîchers, ñuy wax ni ñoom situation bi daf leen sax dépassé.
Non, maanaam dafa compliqué daal quoi. Sometimes xam nga depuis ñëw fii ba léegi ñi ngi xaar oto, amuñu oto. Ñii di naan 20 000, ñii 25 000, ñii 10 000 pour Saint-Louis. Waaye dafa métti ah.
Kàddu yu nu mel la kii di Roqee lum daal di yëkkati. Moom Farafeñe la war a daal di dem, waaye xel xalaatul benn yoon muy fay 3000.
Waaw, sonn nañ de, ndaxte man dimanche bi ñëwoon naa nekk fi bay midi, aw ma oto ba ñibbi, parce que Farafeñe bii rek laa jëm. Boo laajtee ñu naan la ay 15 000 francs passe, donc dafa métti. Normalement xaw ma en temps normal est-ce que du ay 7000 peut-être ba 8000 yooyu, mënuma ko. Tey itam ñëwaat naa suba ba tey, dugg naa ci oto sax ma wàccaat, ndaxte 15 000 la wax, nee naa ko 12 500, nanguwut. Donc sonn nañ daal.
Tey yaa ngi fi def benn
Tey bon, depuis 7 8 heures, 8 heures à peu près, waaw, ba tey dara métti na daal, sonn nañ.
Modou Fall bokk ci responsable ak chauffeur yu gare bu maraîcher bu Pikine, muy wax ni lépp luy njig njaag, nguur gi mooy njaag.
La woon nag woon ko na jamono yañ daan not chauffeur jeex na, parce que chauffeur 90 % ñoo moom seen i oto, am nañ plein droit gaare ko. Dañoo demandé 10 points, mayu ñu benn point. Bu liggéey yemee gaare nu gaare. Macky Sall nag jàngal na nu gaare, ndax 3 weer la nu tëj ci gaare bi.
Ay bés a ngi nii secteur des transports daal di yëngatu loolu. Ñoom acteurs yi fi mu ne nii daal di wax ni tey jii la ñu daal di gën a taxaw ci li ñu nekk ba saa ñu amee la ñu bëgg.
Léegi instant bi àpp ngeen ko ba fan?
Jusqu'à nouvel ordre, état bu dawul dawuñu, voilà.
Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Matam moom daanaka grève bi lépp la fa paralysé. Jóge Matam ñëw fii Dakar yu ñaare dañuy fay ba 5000, maanaam 25 000 francs CFA. Jakartamaan ya fa nekk sax dañoo faf yokk seeni paas ñoom itam. Ali Bandel Ñang.
Coono ñeel na askan wi fare fii ci région bu Matam bi mot d'ordre de grève bi tàmbale mu ñeel secteur transport bi. Diwaan bi nga xam ni mën nañu jàpp di grève bi toppandi nañ ko à 100%. Jóge sa dëkk ngir dem feneen doon na tey ji lu jafe askan wi. La ciy firnde, ngir nga dem Dakar, 5000 ngay génne ngir fay ko clando yi, sinon doo dem. Naka noonu itam distance diggante dëkk ak dëkk daanaka dañoo tripler voyage yi, ndax nag li nga xamante ni moo di ñàkkum oto bee ko waral. Doxantu nañu sax ba ci gaaru ceer bu Ourossogui, foofee chauffeur yi ñu fa fekk ñu ngay teg seen baraada di ataaya wala ñële di jouer belote. Ban leen laajee ci conséquence su grève bi, nëbbuñu benn yoon jafe-jafe yi ñu dëkkeek seen njaboot, waaye nee nañu tey la ñu gën a dogu ngir kon toppandi mot d'ordre de grève bi.
Ba léegi ñu ngi koy topp parce que comme que gaare gaare la rek. Su suñu génnee suñu oto amuñu pièce, dañu leen gaare, nañ gaare benn yoon. Ban solution la ñuy defee noonu fi mu toll nii? Buur moo ëpp doole, mënuñoo xeex ak moom. Te lii mënu teg, mënuñu koo tegoo, comme mënuñu koo tegoo, nan toog di xaar Yàlla rek, lu Yàlla dogal mu xam ne loolu Yàlla dogal.
Ay borom njaboot ngeen, bu diir bi mu ngi bëgg a yàgg, naka ngeen dundee ak seen njaboot?
Metti metti na, waaye nag comme moom la nu Yàlla teg, mënuñu ci dara, dara lañ ci mënut, Yàlla moo nu ko teg. Gerew fi toog nañ fi 3 mois, tëj ñu ci corona bi, teewul ñuy dund. Nit moom tant que yaa ngi dund, Yàlla dana la jox loo lekk.
Fii ci diwaanu Matam, coono askan wi foo ko natt wees na ko, ndax nag oto dawatul ci kaw tëli bi, te ñi nga xamante ni ñoo di borom clando yi jaan la ñu laxas ci seen oto yooyu le. Askanu Matam sax dem bay sàqu ci nguur gi mu daal di kon bàyyi dara gestu ngir kon toog ak gréviste yi ndax solution mën a am. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ña fi ci diwaanu Matam pour RFM.
Sofoor ya ca Ndar it nee na métti na ci ñoom, waaye tey la ñu gën a dugg ci xeex bi. Ousseynou Diop suñu ndaw la fa dem na ca gaar ba, gare routière bu Ndar, daal di waxtaan ak benn ci chauffeur yi ak sax coxeur yi. Ñoom itam ñu ne yëg nañ bu baax grève bi métti na, waaye dara fu mu yem rek de neex. Ñu ànd ak moom.
Moussa Boy chauffeur la, Mansour Samb di coxeur. Ñoom ñaar ñii nag ñu ngi dund ci lu jëm ci wàllu transport, waaye jamono jile la ñuy dund dundu wereyaan la, ndaxte grève bi bokk na ci li nga xamante ni mën na sëqal seen liggéey. Mansour Samb.
Sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla gënoon na oto yi daw la gënoon neex. Bu oto yi taxawee nag, wax dëgg Yàlla dina xaw a metti tuuti. Waaw, dina xaw a metti ndax li nga dencoon moom ngay récupérer di ci dund, di ci dundal sa njaboot.
Moussa Boy di chauffeur 7 places, ñu ngi fekk ci garage bi, ma nga toog ànd ak benn coxeur, waaye gis-gis bi nga xamante ni am na ko mooy naam grève bi métti na, waaye daañu ko yanu.
Na kay, ndax parce que bu ko lemul kay, soo wax dëgg Yàlla, kuy liggéeyul kay, wax dëgg Yàlla kay, li ngay liggéeyoon denc kay, loolu rek ci ngay lekk ak ci ngay naan. Kon bën mooy indi bën, loolu méttiwul, mais nag dara, mais dañuy toog rek, toog di xaar Yàlla rek, bu ko Yàlla jeexalee rek mu jeex, loolu kesal. Ah, ñoo ngi gaare, demuñu dikkuñu.
Ñoom chauffeur yi ak coxeur yi tey jile jàpp na ni seen i dund dund wereyaan la, waaye nag li ñu daal di talal loxo mooy président Bassirou Diomaye Faye mu àddu ci mbir mu nu mel bala muy ëpp loxo.
Ndax Yàlla dafa bind te yemalewul. Waaw, Yàlla dafa bind te yemalewul. Ñun daal ñu ngi ñaan ñi nga xam ñoo ŋànk transport ñu dimbali ñu.
État bi lu mu koy wax, xanaa mu recevoir chauffeur yi, recevoir transporteurs yi, wax ak ñoom affaire bi, Yàlla jeexal ko mu jeex, ñu waxtaan ak ñoom. Diomaye mooy président bi, na ñëw wax ak transporteurs yi.
Ci Ndar moom grève bi ñu ngi koy wéyal, waaye ci département bi yenn ci chauffeur yi respecté wuñu lu jëm ci wàllu mot d'ordre bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Transporteur yi nga xamante ni Fama Dione waxtaan na ak ñoom, luñ ko tontu moo di ne lu mu jaral autorité yi rek jaral na leen ko ñoom lu ko raw. Ba tax na ñu ne métti na, waaye ñuy woote si ñëpp ñu ànd ak takku gën a dëgër te xam ne xeex bi jar na ko. Ñu ànd ak Fama Dione.
Moustapha Gueye ab transporteur la. Ca parking am am na fa ay camion, taxi mbaa bokk woto yi ñuy woowee Cheikhou Chérifou. Altine 30 fan ci weeru mars ba léegi nag otoom yëpp a taxaw. Nee na nag lim ci daan am par bëccëg bu ko ñàkkee sax jaral na ko ko, ndax lim ciy gañee muy nguur gi ñu dégg seen métit.
Toog nañ fi 3 weer yoo xam ne oto dawut ci taxul teewut ñuy dund. Dund moom ñàkk daw du teeñ du ko def, ndax defe naa ni ku liggéey ay at taxaw weer sax du tee nga dund. Du problème mu chauffeur, du problème mu transport.
Léegi yow oto yi buñ ko xaymaa versement yi nu mu daan demee?
Li nu ñàkk kay bari na lool, ndax booy seet oto boo xam ne chaque jour bu xëyee dina verse ci taxi, bu xëyee verse la 10 000 francs, nga bëgg a yor ay taxi yu dul benn du ñaar, bëgg a taxaw ay fan yor camion yoo xam ne dañoo war di dem ak dikk, demuñu dikkuñu, kooku moom li nu ñàkk mënuñu koo xayma.
Mbaxane Gomis moom it transporteur la, nee na seen grève bi luñ ci góobe gar ko.
Xaalis bi amul solo, li am solo mooy am fulla, am fayda, am ngor. Suñu yëpp a ngi dox, surtout dara taxaw ci kàttanu Yàlla. Dépassé ngi dox, ñu ngi fay courant, ñu ngi taal suñu oto dox, lakk gasoil, di tukki bu ñu buggee tukki, Ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm. Li ñu amal solo mooy ndam. Affaire bi bëre la, affaire bi xeex la, ni mu ko gisee léegi.
Bii nag mooy juróom-ñeenti fan bi transporteur yi taxawalee seen woto yi ba léegi. Waxtaan lu ñu tàmbali seen digg ak nguur gi ba léegi amul benn jéego buñ ci dox.
Ñun xeexuñu dëgg, lu dul dëgg la ñuy xeex.
Mu ngoog Fama Jon, ñoom chauffeur yooyu di grève, am na juróom-ñetti ci ñoom yoo xamante ni teg nañu leen loxo ca Daara Jolof. Dañu doon tere seeni naataango yi gréewul ñu yeb client yi. Baye Assane Diaw.
Ci Daara Jolof, gendarmerie dafa teg loxo juróom-ñetti chauffeur. Sabab bi nag mooy yile chauffeur bi ñu yégee ne yenn ci seeni naataango topp ñi ci seen grève bi, ndaxte dañu yeb ay nit di leen yóbbu Ndakaaru. Ci lan dem nag daal di taxaw ca buntu dëkk ba di leen fa xaar, ba mujj gi mu am ay jaamarloo muy diggante chauffeur yi di grève ak ñi nga xamante ni ñoom nee nan laylewun ak bile grève. Ñoom dañoo jàpp ne seen naataangoo yi dañoo bëgg a sofantal seen grève bi, ba tax na loolu ñoom nee nan mënuñu ko nangu benn yoon. Bi ko gendarmerie yégée nag, ci lañu wutali ci barab bile, daal di teg loxo juróom-ñett ci ñoom. Ñoom ñii nag liñ leen di tuumaal bokk na ci toj pare-brise benn woto buñ duppee war gaynde, dakkal dem bi ak dikk bi, boole ci xupp seeni naataango yi nga xam ni laale wuñu benn yoon ci grève bi le. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, jërëjëf. Gannaaw dem beeg dikk bi, ñu wax ci beneen secteur bu nekk ci ay jafe-jafe, mu di njàng meek njàngale mi. Gouvernement bi nag ak syndicat yi jàngalekat yi tey ci ngoon daañu toogat waxtaan seen biir. G7 ne yaakaar na saafara dana am ci seeni ñaxtu, su ko defee crise bi ci école bi mën a dakk. El Hadj Malick Youm mooy secrétaire général u SAEMS, ñu teewlu ko ci téléphone bi.
Am na taxawaay boo xam ne bu am solo bu ñuy xaar ci nguur gi, ndax nag dafa war a wane ne tey moom moo yor cëggal guyu ëllëgu l'école sénégalaise. Ndax li ko waral mooy ñëpp xam nañu ne altine 23 ci weeru mars joxoon nañ ñu ñoom benn bataaxal bu ñu dëxëñoon loolu nga xam ne jàpp nañ ne moom lañ ñuy proposé ngir ñu mën a indi ak xaatim ci déggoo yi ñu mën a am ñun ak ñoom. Ñun nag bi ñu jëlee bataaxal bi, dem nañ toog saytu ko, saytu ko, seetlu ne am na ci poñ yu bëri yu ama am solo ci déggoo yi yoo xam ne dugaluñ ko ci woon. Seetlu ne tamit defuñ ci woon ay app, ba pare mbindin mi doon mbindin moo xam ne it tamit leerul. Ñu jël lépp jubbanti ko, def ci mbind yu leer, def ci ay délai, maanaam ay app yu leer, ba pare nag wan leen tamit ne tey nguur gi dafa war a jëmmal loolee nga xam ne mooy déggoo yi xaatimoon jëm ci li si ëpp solo. Ñu jàpp nag ne kon tey bu ñu yeggee fii ci bés bii nga xam ne mooy bésu tey bi ñu war a daje, nguur gee war a indi taxawaay bu mat sëkk ngir wane ne tey loolee nga xam ne mooy poñ yi waa G7 dugal nangu na ko. Ndax nag tey ñoom bu ñu xësee xaatim ab protocole muy bi ñu defoon en 2018 ak bi ñu defoon en 2022, lépp lu ci tukkee dañ ko war a nangu jëmmal ko. Kon tey woowee taxawaay rek moom la ñuy xaar ci ñoom, te loolu tamit la communauté éducative bi yëpp di xaar, ndax dañuy wax ne ëllëgu école bi tey mu ngi wekku ci naka la nguur gi di ñëwee ci moomee ndaje. Te leneen lu mu def nag loo xam ne maanaam méngoowul ak loolu dana indi njeexital yoo xam ne du gën ci école bi.
El Hadj Malick Youm, secrétaire général SAEMS, bokk ci G7. Waa G7 yooyu tey ci ngoon la ñuy dem ci autorités yi taabal ba waxtaanaat ak ñoom ci seeni revendication. Université Gaston, université Cheikh Anta Diop, ngeen baal ma, collectif ga fa nekk ëmb amical yi, ñoom nag ñoo bind bataaxal di sàkku ñu ubbi nu mu gën a gaawee ñaari pavillon yi di F ak B nga xamante ni weer a ngi nii autorité yu ku tëj ko. Ñu ne nag loolee du dëgg du yoon, may nañ leen 2 fan ñu ubbi ko, lu ko mooy lu ñu gis ci rek nañu xam ne ñooma. Ñoom sax daal dinañu décréter benn journée noire le 9 avril lay doon gannaaw ëllëg, suspendre lépp luy activité pédagogique ngir delloo njukkal, rendre hommage kenn si seeni ñooñ, Abdoulaye Ba mi nga xamante ni moo ñàkk bakkanam keroog ci manifester ya fa woon te université ba. Abdoul Aziz Guissé bokk ci responsable collectif des amicales bu UCAD, ñu tawlu ko ci Papa Ibrahima Ndiaye.
Actuellement génne nañ communiqué pour exiger ouverture pavillon bi, parce que actuellement on peut dire que la situation est un peu difficile pour étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo fa logé woon. Donc jusqu'à présent amuñ benn information sur la date d'ouverture. Donc nous estimons que c'est le moment pour le COUD de communiquer, donc de dire aux étudiants, wax leen ne date sangam bu jotee dinañ tijji, comme ça étudiants yi mën a préparer woon.
Mais est-ce que depuis bañ daal di tëjee pavillon bii di F ak B fa nekkoon, am nañ fi ñu jot a nekk, dañ leen génnee université wala am na fu ñu leen jot a dugal?
Non, Non, ña fa nekkoon, ñenn ñi jéem nañ héberger leen ci yeneen pavillon yi nga xam ne ñoo disponible, mais malheureusement xam nañ ne pavillon yooyu noonu mënul loger étudiants yëpp yu fa nekkoon. Donc quelques étudiants rek la mën a jël. Et actuellement ak grève transporteurs yi et tout, étudiants yi nga xam ne dañ fa loger woon, chaque jour dañuy envoyé message pour nous dire que dañoo am problème mu logement. Am na ñu si xam ne sax ba léegi ñu jàng seegul. Donc moo tax ñu jàpp ni ne aujourd'hui ñi nga xam ne tey ñoo ñu jiite dañoo war a communiquer ci benn date pour wax ne date sàngam bu jotee kat dina ci, parce que depuis lors gis nañ ne réparation yi ñu ngi ko doon def.
Gis nañ ne aussi am cessation d'activité pédagogique, maanaam dakkal lépp luy jàng ak nu ni mel ci diiru benn fan, jagleel ko ki nga xam ne mooy Abdoulaye.
Ñuy organiser journée noire le 9 pour mémoire Abdoulaye Ba. Te jàpp nañ ne tey li nga xam ne moom moo ko dal, ñaanuñ Yàlla mu xawaat université. Donc ñu war koo ñaanalaat Yàlla yërëm ko tax xare ko àjjana ci daw si.
Journée noire boobu ngir delloo njukkal étudiant Abdoulaye Ba, alxames lay doon ci université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru. Ñu wéyal ci xibaar yi ak kaddu yi nga xamante ne mu ngi jógee ci directeur général bu Dangote. Moom nag dafay alerter autorités yi ci jafe-jafe yi nga xamante ne cimenterie yi ñu ngi koy dund ci jamono ji ak secteur BTP, te li ko waral di chantier yi nga xamante ne autorités yi dañ leen a arrêté. Ñu ne nag jot nañu xool leen ndax jamono ji metti na lool. Mu ngi ko yëkkati gannaaw ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi ca Thiès. Suñu ndaw la fa di Cheikh Anta Diop.
Secteur bi yëngu ci wàllu travaux yu mag yi, bâtiment ay yenn chantier yi, jamono yi ñu ngi ci jafe-jafe. Ñi yëngu ci wàllu defaram ciment gis ne lu wér la, laal na ba laal chaîne bi yépp. Directeur général bu Dangote di Ousmane Mbaye.
Je pense que Sénégal ñëpp xam nañ que ne depuis quand même 2 ans, loolu je pense que ñëpp yëg nañ ko, que secteur BTP dafay traverser benn crise bi nga xamante ne quand même mi ngi commencé bëgg yàgg.
Moom mi sax nee na enquête yi ñu mujjee am ci ANSD fësal na ne mbir mi dafa jéggi dayo.
Boo xoolee ci chiffres yi, loolu boo leen demee ANSD sax, demande locale bi depuis 3 années bougé wul, c'est-à-dire fu mu nekkoon la nekk. Loolu li ko waral nag mooy dette intérieure bi, mooy état am na loo xamante ne amel na ko société de BTP yi, moo ñu ngi ciy góorgóorlu pour xool nan lañ koy fayee, parce que état bi yëg na, moo ko njëkk a yëg d'ailleurs, parce que boo xoolee contribution bu ñuy nekk ci secteur bi ba mu wàññee ko, donc yëg nañ ne problème am na. Ñoom ñu ngi ciy liggéey. Secteur BTP dafa yaatu, ñëpp ñuy liggéey ci tabax, crise bi impacté na leen. Donc te mi ngi bëgg a yàgg. Donc am nañ yaakaar que ne ren bu état bi góorgóorloo, je pense ñu ngi ciy liggéey ba apurer en tout cas dette intérieure bi, mun na relancer encore secteur bi, parce que secteur BTP quand même ñu muy touché dafa bëri, du pas ñun cimenterie rek, mais ñëpp yi nga xam ñi ngi siy liggéey, corps de métier yi nga xamante ne dañ nekk ci BTP dafa bëri. Donc loolu tamit mi ngi leen di impacté. Je pense que autorités yi yëg nañ ko.
Jamono yi nag gis nañu ñëpp du daan yëngu ci wàllu secteur BTP, bâtiment, tabax yeeg maçon yi ba ci menebar yi, ñoom ñëpp ñi ngi ci jafe-jafe. Ay weer a ngi nii ñi ngi toog defuñu dara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, jërëjëf. Ñu dem ca Touba. Gannaaw nag ba ñu amalee ay opération déguerpissement ca marché Ocass, ña fa yàqule ñooy xayma li nga xamante ni perte nañ ko, xayma nañ ko ci lu ëpp 200 millions ci sunu koppar. Lu ëpp 5000 ci ay nit yoo nga xamante ni amatuñu xëy gannaaw ba ñu teggee seen i cantine ak seen i taabal ya ñu doon jaayee. Ba tax na ñoom ñu ne daal la ñu ay engagement yi ñu jëloon ak mairie ba, dañu gis ne daal respecté wuñu ko. Ñu li ñu bëgg ci jamono ji mooy ay mesures d'accompagnement. Seydou Gange mooy secrétaire général kuréel gi ëmb marchand yeeg tablier ya ca Touba. Ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Ginnaaw bi nga xamante ni def nañu déguerpissement bi ca marché Ocass, association bi bëgg def ay leeral ci li nga xamante moom moo tukkee woon ca waxtaan yi ñu jàppoon foofee ca mairie bu Touba ci la 2 fan ci weeru février 2026. Jour boobu sax ci lañ jàppoon date le 31 mars, dinañu gën a ñoŋalaat li nga xamante mooy nekkinu marché bi. Ci loolu nag association bi fexe na ba daje ci autorités yi, mooy autorités religieuses yi, autorités compétentes yi ba ci municipal yi. Waxtaan nañu ci ay waxtaan yi fasanti ko, waaye loolu lépp teyit aussi ñu ngi xamal ñi nga xamante ñooy population bu Touba ba ci autorités religieuses yi, commerçant yi nga xamante mooy ñi ñuy woowee ay marchand tablier. Mosuñu woon a xam ne déguerpissement bi dina demee nii, mooy li ñuy wax centre ba centre. Loolu mosuñ ko woon a jàppoon nañu information bi bu fekkonte ji leer na comme ni mu waree, kon dinañ ko defee comme niñ ko defee woon 2023, ndax 2023 kat dañ koo defoon jurul benn yàqu-yàqu. Ñun ñi nga xamante ñoo jiite association bi def nañu évaluation yi nga xamante moom moo fi jot a yàqu ci ay cantine, war na man 300 cantines. Loolu boo ko doon xayma ci xaalis mën na dem ba 200 millions. Waaye gis nañu teyit ndaw ñu baree bari fi mu ne nii ñàkk nañu seen xëy, lu toll ak 5000 nit fi mu ne nii mënatuñu liggéey. Ginnaaw loolu lépp teyit ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy yëngu ci wàllu secteur informel bi, nga xam ne dañuy xayma koom-koom bi ni muy jógee ak ni muy wàccee, jàpp nañ ne jamono jiñ toll ni koom-koom bi dellu na ginnaaw bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi woo monsieur le maire, lépp lu ñu war a def fii nii ci barab ñu ngi koy woo mu gën a ubbeeku bañ def ci ay waxtaan yoo xamante ñàkk a déggoo, loolu lépp dinañ ko ci éviter.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, activiste bi di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, tey lañ ko wóolu ca division spéciale bu cybersécurité. Moom nag dafa war a dem janook enquêteurs yi gannaaw plainte boo xamante ni directeur général RTS Pape Alé Niang moo ko plainte. Lu muy reproché Abdou Karim Gueye Xurum Xaq moo di kàddu yu mu yëkkati jëme ci moom, mu ñeel affaire ngóor jigéen yi lëmbee dëkk bi ci fan yi. Député yu PASTEF, li ñu bëgg moo di ñu réformer code électoral bi. Ñaari article yi di L29 ak L30 la ñu bëgg ñu soppi. Article yooyu lu ca nekk dëggantaan, ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Code électoral am na ñaari article yoo xamante ni daanaka mooy déterminer avenir koo xamante ni dañ ko condamné mu mën a bokk ci élection wala sam woote. Article 29 daanaka dafa concerné condamnation yu gën a grave. Fekkee nii nag condamnation la pour wàllu crime, détournement de fonds, trafic de drogue wala nga bañ a comparaître ci tribunal, loolu yëpp mun nañ ci jaar génne la ci fichier bi définitivement, doo mën a voter. Article L30 moom ci infraction yoo xamante ni garaawul trop, waaye nag mën nañ la ci génnee ci liste électorale yi pour 5 ans. Yenn condamnation yi bokk na ci condamnation diffamation ci sursis bu wala yenn amende yu dépassé 200 000 francs CFA. Article boobu nag dafa automatique, ndaxte condamnation bi bu définitive, radiation bi da ciy topp. Ñaari article nag dellu si nañ ci actualité bu Sénégal gannaaw élection yi 2024, Ousmane Sonko ñu génnee woon ko ci élection yooyu leen ndax diffamation. Kon tey jii Assemblée nationale dafa bëgg a changer article yooyu la, waaye nag problème bi mooy ndax dina rétroagir, naka noonu itam ndax président de la République Bassirou Diomaye Faye dina leen promulguer.
Mohamed Ali Mouba, jërëjëf. Wéy ci xibaar yi, waa ànd gësëm ñu wéy di teg pression gouvernement bi. Syndicaliste yooyu yëngu ci wàllum paj daal dinañu sóobu ci juróom-ñeenteeli plan d'action, grève 3 fan li ko dalee ëllëg ci àllarba bi. Mu di grève 3 fan. Yokk nañ ci ne dañuy dummóoyu, maanaam boycotté lépp luy réunion de coordination, ba noppi daañu amal ay tournée départementale ngir dajeek seeni ñoon, informer leen, waaye it gën leen a mobiliser ci xeex boobule. Ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, tey la ñuy màggal Journée mondiale de la santé. Atum ren ñàkk li ñu bëgg mooy gën a dooleel recherche scientifique, maanaam gëstu gi ci war. Su ko defee ñu gën a restaurer confiance bi ci données yi, ndaxte dañ gis ne daal confiance bi diggante monde scientifique ak communauté yi dafa xaw a gëlëguse, te li ci ëpp réseaux sociaux yi bokk na ci li ko waral. Ñu ànd ak Awa Mbaye.
Fexe ba nit ñi gën a gëm liy tukkee ci recherche scientifique yi, lii di ab poñu waxtaan boo xamante ne ñëw na ci waxtu wuñ ko soxlaa. Bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu docteur Samba Kor, moom chercheur la, mu gis ne xibaar yiy wër ci réseaux sociaux yi di ay fake news, di xibaar yu wérul. Loolu bokk na ci li tax tey nit ñi gëmatuñu recherche scientifique yi ak la cay rotee.
Te gëstu bi nga xam ne nii dañ koy def dafa nekk lu am solo ci sunu wàllu wér-gu-yaram. Te tey jii am na problème boo nga xam ne nii dafa am, mooy gëstukat yi ni ñuy génnee ak ni ñu koy génnee ak kàllaama biñ koy waxee tax na ba du population bi duñ ci jotandi, te tax na même ba parfois politique yi duñ koy faral di utiliser. Léegi nag, pour rompre loolu, dafa laaj ñu xoolaat naka la ñuy waxee, naka la ñuy wonee preuve yi nga xam ne nii ñun recherche bi ñu ngi koy génne.
Bu ñu sukkandikoo toujours ci kàddu ko docteur Samba Kor ngi nee na bokk na ci solution yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy scientifique yi ñu soppi façon bi ñuy joxe seeni xibaar.
Il faut que scientifique yi ak décideurs yi seet naka la ñuy communiquer, te dafa am loolu ñu benn approche boo nga xam ne nii souvent dañ koy utiliser ci wàllu communication pour que nit ki gëm li ngay wax, gis li ngay wax. Moom la ñu tuddee gain rapide, quick win. C'est une approche de communication extrêmement efficace loo nga xam ne nii tey jii war nañ ci dellu si pour que population yi mun a amaat confiance ci seeni scientifique.
C'est normal que peut-être chercheurs yi ñu xaw a méfier wu tuuti par rapport au grand public bi nga xamante ni peut-être ñoom jàpp nañ ne ni ñuy interpréter données yi, mais aussi grand public bi day jàpp ne ñoom peut-être day am benn manque de transparence bi nga xamante ni moom mooy nekk par exemple derrière ces données. Et je pense que day créer maintenant.
Benn manque effectivement muy entraîner manque de confiance boobu am entre les deux acteurs.
Enseignant chercheur bi di Abdou Diaw moom itam ne ci recommandation yi muy joxe bokk na ci ñu impliqué média yi, ci noonee dinañ leen jàppale ci communication bi ba xibaar yi ñëpp jote ci ak làkk bu mu mënti doon.
Je pense implication des acteurs yi nga xamante ni moom lay concerne, c'est extrêmement important. Et là damay insister ci benn acteur bu am solo, mooy wàllu média yi, parce que média yi aussi ñooy jouer rôle bi nga xamante ni mooy relais. Beneen bi mooy ñu gën a renforcer lu ñu tuddee vulgarisation. Et je pense que langue bi aussi da ciy am solo, parce que léeg-léeg aussi da ngay def benn étude, nga génne ko ci benn langue boo xamante ni méngawul ci ñi nga xamante ni résultats yi ñoom lañ ko jagleel. Et je pense que loolu aussi da ciy am solo bu baax, ñu xool même buñ ko génnee ci wàllu français, nan xool nan lañ ko mën a tëggaat ci yeneen langue nationale yi. Et je pense que loolu aussi dana permettre population bi gën a mun a am confiance par rapport ak résultats yi nga xamante ni moom mooy génn.
Ci wàllum recherche scientifique, gis nañ ci ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ne ñu ngi koy dund ay at yu sakkan, waaye bi réseaux sociaux yi ñëwee ba léegi gën naa tar, rawatina ci fake news yi nga xamante ne ku nekk ci jote di xibaar yu wérul di ko jëfandikoo ni mu ko neexee.
RFM bitim réew.
Ana.
Waaw.
Baax na.
Barthélémy.
Noo def?
Ça va, sant Yàlla.
Ay ca xibaar yi biti réew, dañ koy tàmbaleeg guerre ba ca Proche ak Moyen-Orient. Téhéran nag moom nee na wéerul benn yoon ngànnaay.
Benn weer kon gannaaw bi guerre bi tàmbalee, tension baa ngi wëy ba tey. Démb ci ab conférence de presse, Donald Trump daal dina waxaat artu ne dina kon faagaagal lépp luy centrale énergétique ak pont fële ca Iran bu dee déggoo amul ni ki talaata ji diggante Washington ak Téhéran. App bi mu ngi dem ba tey ji, tay talaata ji kon ci guddi bu minuit jotee heure États-Unis, 4 waxtu ci suba fii ci Ndakaaru. Kon Téhéran, ni nga ko waxee, lank proposition cessez-le-feu bi nga xam ne moo tukkee ci médiateurs yi, mooy maanaam ñi dox tànku jàmm ci guerre bile. Tey ji ci suba mu daal di artu itam moom Téhéran, boo moyul dina viser infrastructure yu États-Unis, waaye itam ay partenaires am. Bu ko defee daal ñu mën a andi ay jafe-jafe ci approvisionnement pétrole ak gaz bi ay ati at. Iran dafa daal di poser daal ay conditions ngir ñu amal ay négociations ngir jàmm daal di dellu siwaat. Iran nee na li mu bëgg mooy ñu daal di arrêté frappe yi, song yi, ñu daal di jël itam ay garantie ne song yooyu du amati, te itam ñu teg leen si ay ndàmpaay ci li nga xam ne lañu loolu la ñu jot yàq ci réewam.
Situation bi dafay gën di métti, ana. Ñu dem ca Turquie, am na benn fusillade, ay bal yu ñu soqi ci kanamu consulat Israël ba ca Istanbul.
Waaw, benn nit ñàkk na ci bakkanam, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñoom ñett ñëpp di ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di song consulat israélien bi fële ca Istanbul. Bu ñu sukkandikoo ci gouverneur provincial bi, am na itam ñaari policier yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Fusillade boobee mu ngi amee tey ji ci suba, ubbi nañ ci ab enquête. Leeral yi Nafissatou Sylla.
Ci ñu songoon ambassade bi nag, kenn lañ ci faat, ñaar ñi am ci ay gaañu gaañu. Gannaaw nag ay soxante bal ci ay booru 10 heures teg 15 simili foofee ci buntu ambassade bu Israël nekk foofu ci Turquie. Gouverneur provincial nag moo xamle mbir mi, moom David Gül, mu waxaale si sax ni ñaari policier ñoo ci am ay gaañu gaañu yu oyof. Chaîne bi di NTV nag daal dina fësal nag déploiement police bu am solo ci buntu consulat bi nekk ci ab quartier d'affaires foofu ci Turquie, foofu ci Leuven. Ba fii ñu toll nii nag, amul benn diplomate israélien bu ci loru ndax kenn nekku fa woon. Bu ñu sukkandikoo ci Agence France Presse, daal di jege bu baax dossier bi. Li ko waral nag mooy représentation israélienne yi dañ leen fa jëlee boobee sax yàgg na, daal di leen tas ci réew yu bëri yu jege Turquie. Li ko waraloon nag mooy ut kaaraange mu yomboo woon nag bi Hamas doon jàmmaarloog bu baax ak Israël li ko dalee 7 octobre 2023. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur bu Turquie di Moustapha Çiftçi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo songu consulat bi ñu ngi soloon ay yére yoo xamante ne dañ doon làkkatu, waaye tamit yore ay fusil yu gudd. Ñu wàcc nag ci ab oto, daal di jugee ci province boo xamante ne soriwul dara fi nga xamante ne foofu la consulat bi nekk. Mu daal di wax ne nag ñooñee dañaa sukkandiku ci ab organisation boo xamante ne dafay mbubboo diine ngir xeex. Image yi nga xamante ne nag NTV daal di na koy wone, gis nañu ay policier ak ñooñu di assaillants yi di soxante ay bal ci boor boo xamante ne nag bëri na loolu ay nit yu fay jaar. Ministre bi nga xamante ne moom moo yor nag wàllub yoon, ab l'enquête daal di nañ koy ubbi ngir xool mbir yi Naka la demee.
Nafissatou Sylla, dañuy dem ba Guinée-Bissau. RADDHO génn na sànq ab communiqué ngir nakarlu faatuk Luis Balanta foofee ca Guinée-Bissau. Mu newoon ku doon xeexal ak yelleefu doomu aadama, te ñu fekk néew gi kon talaata ji ñu génn ca Bissau ci ay anam yu doy waar. Kuréel gi di RADDHO di xamle ni ci ab conférence de presse lañ ko daal di enlevé, maanaam lañ ko yóbbu ci ab commissariat de police, gannaaw si ñu yóbbu ko palais. Ay fan ci ginnaaw nag la ñu daal di gis néew gi. RADDHO jàpp ne li ni mel lu graaw la, di ko ñaawlu, di xaar itam ci kilifa yu Guinée Bissau ñu daal di ci ubbi ab enquête ni mu gën a gaawee. Ci République démocratique du Congo, lu ëpp 40 ci ay nit bokk ci parti politique la ñu daal di tëj kaso, bu ñu sukkandikoo ci ONU, ci ab rapport boo xam ne ñu ngi koy amal weer wu ne. Bureau conjoint des Nations Unies pour les droits de l'homme di artu ci situation humanitaire ak situation droit humain yi ñu nga xamante ne moom la ñu nemmeeku foofe ca RDC.
Maroc am na benn cellule terroriste bu ñu fa gisati.
6 nit la ñu daal di teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di Bureau central d'investigation judiciaire. Ñu teg loxo, nee nañu dañoo rax ci ay mbirum cambriolage, waaye itam blanchiment de revenus criminels. Ñu ngi woyal lii di enquête yi. Soda Thiam.
Bureau central investigation judiciaire bi nag daal dinay teg loxo ab cellule terroriste boo xamante ni juróomi nit ñoom ñoo fa daal di nekkoon. Ñoom nag lan leen di toppee bokk na ci sàcc, cambriolage ak blanchiment de revenus criminels. Ñoom suspect yooyee nag ñi ngi leen daal di teg loxo gannaaw ba ñu amalee ay opération ca Kenitra ak Casablanca, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu ñu fësal ni ki tey ji ci talaata ji. Communiqué boobee sax wax ni nañu def ba jàpp leen tax na ñu daal di teg loxo ay livre ak ay manuscrits, naka noonu ay ngànnaay, waaye itam ay dirham marocain. Ba tey ci opération boobee tax na ñu daal di teg loxo itam benn cagoule, ay gants ak ñetti woto yoo xamante ni am na ci ñaar yoo xam ne ay fourgonnette la ak benn moto boo xamante ni dañu jàpp ni doom nañ ko jëfandikoo ngir gën a mën a yombal seeni mbir. Ñoom ñooñu ñu teg loxo nag, nañu doom doxalee moom moo di songu ay jur ci ay gox yu bëri yu féetee ca Kenitra ak Sidi Slimane, waaye itam sàcc ngir mën a wëlbatiko waat jaayaat ko ci ay marché locaux yu nekk ci commune bu Juma Chima.
Merci beaucoup Soda Thiam. Kon ñu yem fii, Barthélémy Ngom ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Tubarfakal.
Dañu koy tàmbaleeg Patrice Motsepe, njiital CAF, ñu ne dafay gane ci Sénégal ëllëg, waaye am na ay kàddu yoo nga xamante ne sportif yu Sénégal yëkkati nañ ko jëmee ci visite boobu.
Gaa ñi ne bu ko teeloon yëglu daanu def marche woo xam ni marche wu amul benn fitna doon ngir won ko ni Sénégal kontaanoonu ci moom. Loolee kenn ci ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram bokk ci ñoom Mbaye Sakh Diop moo ko yëkkati nag ni Sénégal lu ko dooree ca kaw ba ci suuf na ñëpp am fulla gu toll na bu ñëwee nu xulli ko ci biir bët wax ko ni yéen a bëgg teg ay daan ci kaw Sénégal du jàll ci bii boor, du jàll ca bee boor. Mbaye Sakh Diop.
Dafa doon visite boo xam ne mun nañ ko analyser ci angle yu bari. Mu nekk visite boo xam ne dañuy wax ne visite d'apaisement la, diplomatique, mais visite de déminage. Mais aussi suñu xoolee ba xool, dañuy xam ne aussi visite bi dafa nekk loo xam ne mu nekk benn étape boo xam ni pour Patrice Motsepe dafa mel ni rek éléphant bu ñëw ci nu ñu koy waxee ci magasin porcelaine. Cela veut dire que quelque part lui soo xoolee ñëwam tey fii, am na ñoo xam du leen neex. Pourquoi du leen neex? Parce que dafay mel ni rek moom dafay wax booy gars yi affaire bi kii na, mais oublions tout, reprendre nañu commencer à zéro. Non, non, man je pense que tey normalement sénégalais yi, ils sont sous le choc de la décision du jury d'appel de la Confédération africaine de football, et Patrice Motsepe est le premier responsable parce que c'est le président, moom mooy président Confédération africaine. C'est comme s'il venait de dire oui, affaire yi gars yi dox na, mais nañu fàtte yëpp quoi, ñu ko recommencer à zéro. Mais xam ne sénégalais yi ba léegi dañu mer et c'est à juste titre, parce que su fekkee ne yow da nga gagné Coupe d'Afrique des Nations ci terrain bi, ñu jékki-jékki alamaan la, waxuloo dara, suspendre sa ay jours, waxoo dara, léegi ñu ne la dañ lay teggil sax ndam li nga gagné woon, ñu jël coupe bi jox ko Maroc. Loolu xel nanguwu ko. Donc ba tax na donc man yaakaar naa ne sénégalais yi tey war nañu sax appeler à une manifestation kii pacifique pour dénoncer en tout cas corruption bi am, mal gouvernance bi am, mais forfaiture bi am au niveau de la Confédération africaine de football. Dafay doon loo xam ne aussi ci autorité sénégalaise yi ak les fédéraux ñu wax ko dëgg, ne ko ñun ñu xool ko les yeux dans les yeux, ne ko ñun d'accord ci lii, d'accord ci lii, d'accord ci lii ak seen ni ngeen di doxalee ak ni ngeen liggéey.
Football bi ñu wax ni tam Coupe d'Afrique des Nations de football 2027 bi xabaar nañu ni 19 ci weeru juin lay door, mu ngaa jeex 18 ci weeru sulet. Dina xewee ci réew yi Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Ñoom ñett ñoo dende, ñoom la ñu boole ñu organiser.
Ñii itam di ngi seen wàllu quart de finale Ligue des champions ci tubaab ya tey nii Sporting Portugal moo ja daje ak équipe bu Arsenal, équipe bu Real Madrid mooy daje ak waa Bayern de Munich.
Match bu neex lay nar a doon. Ñu wax ci wàllum làmb bi, gannaaw combat royal bi ñu doon amal dimanche, jamono ji nag ñu taxaw ngir natt xayma.
Xayma ko nanu ko organiser, nan ca dugalee télévision tubaab bi di bu Canal Horizon. Waaye it ndax Sa Thiès taxawaay wi jekk na te itam gannaaw ba mu jotee ci toogu buur bi, kan la war a léegi jëflanteel ngir dëggal taxawaay woowa? Yii laa ci yëpp sampal nañ ko Ibrahima Faye nu ko ni bës, moom mooy directeur télévision bi di Lutte TV.
Am mbégte ak contentement ndax combat royal bi dañ ko diffusé ci Canal Plus, ñu wane ni que làmb mu ngi commencé international te Sénégalais yi yëpp am nañu mbégte gannaaw bi nga xam ne seetaanaat nañ làmb. Indi woon nañ fi pay-per-view depuis 2018, waaye nag objectif bi du lenn lu dul woon fexe ba làmb di doxaat. Làmb doxaat na ba télé yu mag yi ñëwaat dugg ci làmb wone ko. Kon mbégte la ñu am ginnaaw bi nga xam ni Sénégalais yëpp ñoom kontaan nañu ci diffusion bi ñu am ci dimanche bi nga xam ne dégg nañ ko diggante Sa Thiès ak ki nga xam ni moom mooy Modou Lo. Côté organisation itam mbégte bu rëy lañ ci am ndax respecté nañu heure yi. Fédération sénégalaise de lutte wane na boppam ndax bi yoon def ñu 10 combats, 14 combats lañu def, waaye pare nañu avant 19 heures. Loolu day wane ni que fédération bi mu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Donc dañuy ñaan rek fi ñu jëm ci làmb mu nekk encore li nga xam dañuy gën a innover, dañuy gën a corriger pour bu ko defee làmb gën a dox.
Ndax Sa Thiès roi la bu jekk ci toogu bi?
Sa Thiès naanaan la, wane na ko ci carrière am ndax bu waxee ni moom moo daan Omar Kane Reug Reug, loolu rek doy na ci palmarès. Te boo xoolee palmarès Sa Thiès, ñetti défaite dong la ci am. Ki nga xamante ni mooy Boy Niang, Malick Niang ak Eumeu Sène ñoo ko daan. Kon Sa Thiès naanaan la, maa daan Omar Kane Reug Reug rek wane na ko. Te boo xoolee ni mu dominé Modou Lo, du chance la ko daanee, da ko daan techniquement ak tactiquement ndax dafa étudier adversaire bi, ñu imposer ko xeex, teg ci bëre, am ci ndam. Kon Sa Thiès champion la, roi la boo xamante ne bu mot roi la.
Tubarkalla, kon ma nga noonu, Sa Thiès di doom ci Double Less, di rakk ci Balla Gaye numéro 2, moo yore fi mu toll nii toogu bi.
Waaw.
Léegi li gars yi di wax moom la gars yi diir.
Balla lu mu ko wax, daf ko ne toogal 3 at nopp, 2 at nopp.
Loolu dafay bëri.
2 at bëri na.
Loolu dafay bëri ndax ñoom làmb mooy seen liggéey. Moo tax nu am xaalis. Mën naa seet rek ci ñi mu tollal doole kan la mën defanteel. Waaw. Nee na bëggul bëri njaago or bi.
Franc.
Waaw.
Xam naa ne day bu leen làmb boolee it ñu bëri rek.
Nag bu ma amoon xaalis nag gudduñ toll nii. Tëgg jooju làmb Sa Thiès ak Franc def ci xaalis bi tal.
Waaw, nañ ko bàyyi mu noppalu, wax na dëgg.
Noppalu 3 weer doy na si.
Ah, 3 weer tuuti na nag ci mbëre. Bëre dafa am lu ci nekk. Jërëjëf Malal Diagne Junior.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bombe législatif boo xam ne bu ne tëll kalaate fa mu explosé dara du fa des, moom la L'Observateur xëy di méngale ak proposition de loi bay tegee ca taabali président Assemblée nationale. Ubbil yéenekaay bi, njiital parti Pastef di Ousmane Sonko mi ñu fi condamné woon ndaxi sos di ay sos yu mu sosoloon Mame Mbaye Niang ba taxoon ak bokkam ci élection présidentielle bi weesu ak élection présidentielle yi di ñëw taq suuf. L'Observateur nee nañu député yi di Ayib Daffé, Fatou Ba, Saliou Ndione ak Ismaïla Abdoul Wane ñoo àndandoo defu proposition de loi boo xam ne liñ ci bëgg mooy ñu dem ci code électoral bi, article yi xañ Sonko mu mën a bokk 2029 di article L29 ak L30 ñu modifié leen. Bu ko defee bu ñu yeggee ci présidentielle 2029 yi, Ousmane Sonko mën a samp am ndëndëm bokk ne ñëpp. Libération bi ne waa Pastef ñoo ngi xàllal Sonko yoon wu mën a jaar ngir bokk ci élection présidentielle 2029 yi. Alxames ji weesu di 2 fan ci weer avril ca la yenn ci député yu Pastef yóbbu ci Assemblée nationale ab proposition de loi ngir di sàkk ñu modifier code électoral bi ba Sonko mën a bokk. Journal Quotidien moom it bokk ci yéene kay xëy xibaar bi, mu di pexe ya ñuy nas ci Assemblée nationale ngir indi ay coppite ci code électoral bi ba Sonko mën a jotaat ci éligibilité am 2029. Réforme sous tension la ko yéenekaay bi tudde. Moom mi ñuy sàkkali pexe ngir mu mën a bokk 2029 di Ousmane Sonko, Le Quotidien nee nañu nee na Sénégal yi nañu dollee muñ te gën a serré ceinture ndax lii ñëw ci kanam moo nar a gën a mitti. Ñool ñool yi am ci Moyen-Orient bi, Ousmane Sonko nee na moo waral ba ñu jëm ci situation yu tar. Journal bi di Le Quotidien di ñu xamal ne moom premier ministre Ousmane Sonko nee na aj na ba jëmi jamono voyage officiel bu ministre yeeg bu directeur général yi. Journal Tribune nañu ñi doon dund ay Yaakaar doon séentu jamono neex ba seenu dundu soppeeku, ñooñee nañu tari sóoratul muñ te wanaasu ko, ndax premier ministre Ousmane Sonko nee na fa ñu jëm du yomb. Source nañu li Sonko wax muy tukkitel àdduna. Lise ko nañu dànkaafona askanu Sénégal. Moom Sonko junju leen jamono ju tar ju leen di xaar. Wax na ba ne ci séeré séentu la ñu toll ndax jamono ko laaj. Mu ne samay ministre nee naa leen bu fi kenn tukkeeti bu dul mission bu essentiel. Mu ne ci sama bopp laa ko tàmbalee, ndax waroon naa dem Niger, waroon na dem Espagne, waroon na dem France, waaye yépp la annulé. Walf Quotidien nañu liy xeeñ li muy nuru ak fa mu jëm mooy ku daan dunde juróom da nga ko wàññi ba mu yegg ci ñaar, foofee la ñu jëm. Ne dégg nañu président de la République Bassirou Diomaye Faye keroog cay waxam muy wax bay junju li xew ca Moyen-Orient ak jafe-jafe yi mu mën a jural réewi àdduna bi. Ousmane Sonko keroog ca Mbuur moom it wax na ba ne dafa bëgg a waajal askan wi ngir ñu xam ne fi ñu jëm du yomb. Leneen li journal Walf Quotidien seetlu ci situation bi moo di li coow li di bari bari ak li ñu bëgg a préparer askan wi yépp ci situation bu difficile bi leen di xaar, bay sàkku ci ñoom ñu serré ceinture yi, takk biir yi, gën a dollee muñ. Yéenekaay bi nee nañu ba léegi dégguñu benn yoon salaire ministre ba salaire directeur général bu ñu ne dañu koy wàññi, mbaa ay fonds politique yu ñu ne dañ leen di dindi. Cheikh Omar Anne, ancien ministre, bokk ci nouvelle responsabilité ñu ci xët mu njëkk Vox Populi: li xew ci réew mi du jàmm, te bu ñu deful ndànk fii ak 15 fan askan wi danañu delluwaat ci taali sondeel ngir di niitu, te duñu nangu askan wi toog bëggub ceeb mbaa diw wala suukar suñu dundee duñ ko mën a am. Journal Point Actu mel ne ku naan ko askan wi kay li ñu gën a soxla jamono ji te mu jafe leen jamono ji moo di ay wata. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy borom wata yi bokk ci Fédération des transporteurs routiers du Sénégal delloo nañu buum ca boy boy ba, ñoo nga ci seen grève ba tey, ne négociation yi ñu doon def correctement seen digg ak ministère bi ak déggoo amu fa. La si ne kay nañu gàtt sa gàtt sa mi ngi xeeñ ci diggante état bi ak transporteurs yi. Transporteurs yi ñoo xàppati grève illimité, mu di grève bu ñu wutalul ab. Réew mi Quotidien bi ne transporteurs yi gàtt sa gàtt sa la ñu woote seen digg ak état bi. Ponk yu ñu déggool ba tax gindiku wu ñu suur sa xëy nañu ko bindal ci xëtamu njëkk. Modou Lo mu jëm teer ak Modou Lo mu yegg teer, ñaari photo yooyu la journal Record xëy teg ci xëtamu njëkk, teg ci bind ne lambu ji am na buur bu bees. Sa Thiès mooy léegi le nouveau roi des arènes. Yéenekaay bi nañu keroog la daan Modou Lo, tekki jaaj yi takkal ko boppam. Lise ko nañu Sa Thiès defal na Modou Lo bagage, teggi ko ci siisub roi des arènes bi mu toogoon, teg fa boppam. Source nañu ci une minute 27 secondes la ko def, ci la daanuy Modou Lo doon roi des arènes. Vox Populi dañu xamal ne moom doomi Double Less ji di Sa Thiès mooy neuvième roi des arènes.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegsi ci seen ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Réforme gi député yi Pastef yi bëgg ci code électoral bi la ñuy waxtaanee. Ñaari article la ñu visé, mu di L29 ak L20, L29 ak L30. Ngir waxtaanee ko ñu ngi ci ligne beeg Déthié Faye. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu baat.
Jërëjëf Faye, yow yaa jiite parti bii di Convergence pour la démocratie et la République, fonk sa kàddu, bokk ci kujje politique bi. War nañu ànd Ansou Samb, bokk ci secrétariat national bu communication PASTEF, ñoo nekk ci nguur gi. Waaye Ablaye Diop mu ngi may naan jotagunu ko. Kon nag Déthié, ma jox la kàddu gi. D'abord, réforme bi nga xamante ni député yu PASTEF namm nañ ko, bëgg ko ci code électoral bi, ciblé ci ñaari article L29 ak L30. D'abord ci bu njëkk, L29 ak L30, lan mooy détail bi, lu ñu wax carrément article yooyu, balaa ñuy ñëw ci forme beeg fond bi?
Waaw, L29 ak L30 mooy article yi nga xam ne ñoom ñooy wax ñan ñooy ñi nga xam ne wala yan daan ñooy yi nga xam ne bu la ko yoon daanee doo mën a bokk ci élection. Am na ci daan yoo xam ne sa giiru dund doo mën a bokk. Am na daan yoo xam ne lu toll ci 5 at
At.
doo mën a bokk. Donc ñooy nekk ci ñaari article yooyu yi ñu wax ne moom la ñu bëgg a soppi.
D'accord, mais ci forme bi nu ko defee nii, est-ce que ànd nga ci ñu réformer ko wala bokk ci sa gis-gis, lan nga yaakaar?
Waaw, man li ma njëkk a gis mooy 1992 ba léegi bi ñu defee code électoral consensuel, mosatuñu changer code électoral bi te acteurs politiques yi waxtaanuñu ba wax ne jafe-jafe code électoral yi mooy lii ak lii ak lii. Nañ ko changé nii, li ñuy changé nañ ko bind nii.
Maanaam daal mu def objet d'un consensus entre tous les acteurs.
Consensus ba nga xam ne liñ ciy def sax, article bu ci ne, acteur politique ñoom ñooy déggoo ci niñ koy bindee. Loolu moom moo am boobu ak léegi. Kon bu ñu toogee ba tey, ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne yàgg nañuy wax ne code électoral bi am na ay rëq-rëq yu bari yu ci ne yoo xam ne war nañ koo changer. Dañuy am mbetteel su fekkee ne rëq-rëq yi nekk ci code électoral bi yépp lenn yitteelu ci yenni acteurs politiques yi lu dul ñaari article donc yoo xam ne ku ko jàngat da nga xam ne li tax xëy na mu yitteel ñooñu mooy dafa laal kenn ci seeni ñoñ ba nga xam ne mën naa am gàllankoor ci élection yi ñu jëm.
Mooy njiitu Pastef, mooy njiitu Pastef Ousmane Sonko.
Moo njiitu Pastef. Ndax ci lu leer, Sénégalais yëpp dégg nañu li nga xam ne wax nañ ko waa justice, li nga xam ne ñu ngi koy jéem ci condamnation boo xam ne amoon na ko pour ñu dindi ko, ndax bu fekkoon ne condamnation boobu def nañu, réviser nañu procès bi ba daan ba ca ne deñ, kon day daal di mën a bokk ci élection yi. Mais révision boobu, comme leerul ndax danañ ko mën a defaat, te buñ ko defaatee ndax duñu waxaat la ñu waxoon. Xëy na moo tax ñi bëgg a gàttandu mbir mi jaar ci porox ndoll boobu pour régler problème mu kenn nit. Te jàpp nañ ne démocratie war ta doxe noonu.
Kon daal da nga yaakaar ne niñ ko bëgg a doxalee nii dafay dindi de facto caractère impersonnel lu loi yi.
Absolument, parce que man bu fekkoon ne dañoo wax ne code électoral bi gis nañ ci 40 wala 50 point yoo xam ne ñëpp ñu ngi koy jooytu, nañu toog waxtaan ci 50 ponk point yooyu, ñu xool naka la ñuy changer code électoral bi. Kon su ci article 29 ak article 30 bokkee, dañuy wax ne article 29 ak article 30, comme yàgg nañu koy wax ne war nañu koo xoolaat, kon Masamba taxul ñu dugal ko ci, Mademba taxul, waaye dafa bokk ci li nga xam ne am na ñenn ci acteurs politiques yi wax nañu ne nañ ko changer. Parce que noonu la mbir mi mos a demee. Waaye bu fekkee ne dañoo war a changer lu ba loo xam ne jege na 50 article, ñu war koo changer, yow nga sepp ci ñaar rek, ñaar yooyu ki fu ngeen toll yéen a ngi wax ne nun 2029 amul kenn koo xam ne ki yaa ngi dund ci kaw suuf mën ñoo tere ñu bokk. Kon xam nga loolu yëpp day indi xel mu ñaaw, wone ne day tey xel, wone ne kon ñii lii moo leen tere nelaw, te li tax mu tere leen a nelaw mooy dafay daan boo xam ne dafa tegu seen ci seen waay.
day tey D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow léegi, monsieur Faye. Ansou Sambou yegsi na. Monsieur Samb, nu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf Sambou, yow bokk nga ci secrétariat national gi ñu dénk wàllum communication ci PASTEF, ngeen ne ci nguur gi. Réforme bi nga xamante ni namm ngeen ko ci code électoral bi, rawatina ci article yi di L29 ak L30, monsieur Samb mu ngi koy, monsieur Faye mu ngi koy wax sànq ne daal ni ñu ko bëgg a doxalee nii, parce que benn bu réforme yu mel nii daan am, c'est vrai que am na yu ñu war a soppi ci code électoral bi, mais dañ ko war a jaarale ci consensus boo xam ne acteurs yëpp ay toog dëxëñ ko, jël décision bi. Mais moom nee na ni ngeen ko defee nii daal dafa njort ne tey na xelam, dafay dindi de facto le caractère impersonnel de la loi, ndax da ngeen dafa jàpp ne xëy na benn nit muy seen njiit moo tax ngeen soobu ci bëgg a soobu ci réforme bi.
Waaw, li dal Ousmane Sonko mën na dal keneen ak keneen. Ah. Léegi nag loolu la ñuy éviter. Mën nañoo ne Ousmane Sonko moom il est à l'abri, ndax moom boo jëlee loi d'amnistie couvrir na ko ba nga xam ne mën na nekk candidat bépp élection buy ñëw. Kon Ousmane Sonko taxul ñu def loolu. Beneen bi mooy bu doon tey dañuy réviser procès bi, parce que am na fait nouveau. Fait nouveau bi mooy rapport bi existé na, li ñu waxoon existé wul. Bu demee xam nga ni Ousmane Sonko kenn du ko daanaat ci diffamation. Waaye li bu weesoo loolu rek, loi électorale bi, sévérité bi nga xam ne moo ci nekk jamono jii ñu toll nii, te kenn waralu ko ku dul Macky Sall, ndax moom moo woote lu toll ni dialogue politique à l'approche de l'élection, boole ñoom Khalifa Sall ak keneen ak keneen ak waa PDS, mu dem seeti benn mbir rek ngir gis fexe ba Khalifa Sall mën a bokk, fexe ba Karim Wade mën a bokk, moom moo ko def. Kon bu amee kuy soppi loi pour benn nit kese, Macky Sall la ak ay ñoñam, te ñooñu tamit nangu ko, parce que biñ ko defee ba pare Dañ ci laxas loo xam ni loolu pour Ousmane Sonko dong la woon. Waaye ñun, en tant que responsable ñu yor réew mi, xam nañu ni loolu bu dalul ci Ousmane Sonko, mën na dal ëllëg ci keneen, ndax chaque jour yaa ngi dégg ay condamnation pour diffamation. Diffamation du fi jeex. Te nit ñu tere ko dem élection, lu toll ni élection, ndax juste dafa diw yaa jël nga ne jëloo, kooku jàpp nañu ni c'est trop sévère. Léegi nag, bu weesoo loolu, li nga xam ni mooy code électoral, su dee dañuy réorganiser code électoral cat ba cat, kooku liggéey bi mu laaj du tey la mën a pare, te élection yaa ngi ñëw. Mais en attendant, député Pastef yi nga xam ni ñoom majorité lañ bokk, te bi nguur bi ñu jëlee nguur gi ba tey ñu ngi liggéey de concert avec l'exécutif. Buñ jàppee ni war nañ mën a régler lii, li nga xam ni loolu mënta ñàkk, après nag bu ñu paree ñu mën a lijjanti li fi def. Jàpp naa ni yoon la, parce que initiative de la loi également, assemblée moom moo ko moom, keneen moomu ko. Bu weesoo li mu war a def ci càmbar ay loi yi mu jëlee ci présidence, am na sañ-sañu jël ay initiative parlementaire. Kooku c'est parlementaire, nekkul loo xam ni bees bees la.
D'accord, mais pourquoi pas ngeen soumettre que à l'appréciation de l'ensemble de la classe politique pour que mu mën a inclusif, am un caractère consensuel, bu dee ñaari articles yi rek la?
Ndam pencum ndaw réew mi muy Assemblée nationale mooy le lieu par essence du débat politique, fa la ñëpp di waxtaanee.
Mais est-ce que kon équilibre bi dana am? Parce que boo xoolee ne yéen a majoritaire à l'Assemblée.
Attention, balaa ngay dem sax ci ay voté loi, dafa am fu mu war a jaar, mooy commission des lois, bureau de l'Assemblée nationale. Ensuite bu paree ci loolu, foofu la ñuy waxtaanee ci biir commission. Dafa am commission buy réunir opposant ak ñi bokk ci kujje, ci kii bi, ci pouvoir bi. Buñ fa waxtaanee ba seet li nga xam ni loolu baaxu si, ba tey duñu bàyyi, dañuy changer non seulement, mais bu ñëwee sax ci plénière aussi dañuy defaat yeneeni coppite. Ndax boo xoolee ci loi bi nga xam ni moom moo sanctionné sévèrement les homosexuels, boo xoolee ci loi bi nga xam ni moom moo concerné góor jigéen ñi, biñ koy voté, bëri na ay changement yoo xam ni ci biir Assemblée nationale bi ko nit ñi bi ko nit bi nit ñi critiqué, andi ay modification, modifié nañ ko laata ñu koy promulgué. Modifié nañu ay ci, maanaam nekkul ni dañuy verrouiller lépp, mais dañuy permettre yeneen député yi ñu bokk ci biir opposition, ci kujje gi, ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir pouvoir bi. Kenn ku ci ne sa xalaat boo ko waxee wala nga gis loo xam ne mën naa andi lënt lënt, nga signalé ko, dañ koy jël en compte. Kooku du problème bi. Léegi nag li ma jaaxal kay mooy lu tax ñu war a voté, ñu war a changer ay articles yoo xam ne ñun ñëpp xam nañu ni day violer ay ak ay yelleefu acteur politique wala boog citoyen lambda. Mu am ñoo xam ne dañ ci gis loo xam ne lu ñaaw. Gisuma ci lu ñaaw, dañ ko war a kontaan, dañ ko war a applaudir, parce que nous on veut rétablir tous les droits yi nga xam ne tey citoyen am na ci droit.
Xëy na moom dans le fond baax na, mais xëy na ni ngeen ko bëgg a defee moo xaw a tey xel ci ñenn ñi.
Damay fàttali ni dialogue national, ci waxtaan yi nga xam ni booleem acteur politique yi fekkoon nañ ko ci, la ñu seppi li nga xam ni loolu mooy modification de la loi électorale. Lu ci mel ni bulletin unique, consensus national moo fa am, global. Pourtant consensus bu mel noonu amoon na ba mu des ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi, mooy waa APR. Ñoom ñoo ci teg seen tànk, parce que ñoom jàppoon nañu ci jamono jooju bulletin unique arrangé wu la. Mais ñun en tant que démocrate, ba pare ñu bokk continent africain bi ak ñeneen yeneen réew, boo demee Afrique francophone ñi nga xam ni moom la ñu bokk ñun, Afrique anglophone, bulletin unique mu ngi fépp fa daanaka ba mu des Sénégal. Te Sénégal bëgg a nekk exemple démocratie. Buñ ko bëggee nekk nag, ñu bëgg a des ci loolu, il faut que tamit ñuy xàll yoon wi. Des fois ñenn ñi buñ defee lu baax, ñu toppaleen ci loolu. Bulletin unique, c'est une nécessité, te loolu tamit bokk na ci réforme yi nga xam ni war nañ ko mën a def ci code électoral.
Ci code électoral.
Waaye article 29, L29 ak L30 moom, Macky Sall moo ko créé expressément pour éliminer ay adversaires politiques. Te adversaire politique boobu weesuwul ku dul Ousmane Sonko, rusuñu ci, parce que Ousmane Sonko, malgré tous ces cirques là, Ousmane Sonko nekkoon na candidat ci législative yi passé ba pare voté. Kon kooku amul problème mu inéligibilité. Mais buñ koy def ngir ëllëg a tax.
Loolu moo nekkoon suñu xalaat ci
Seen xalaat, d'accord. Monsieur Sambou, maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Déthié Faye, yow daal da nga gis ne ni ñu tegee ni réforme bi, intérêt général taxu ko jóg.
Waaw, xam nga am na sax benn précision bu ma bëggoon a def. Ndax xam nga dafa baax bu ñuy waxtaan ci code électoral, ñu am une maîtrise de l'historique du processus de formation de ce code électoral. Xam nga article 29 ak L30. Ci dernière révision bi la nekk L29 ak L30, L30 ak L31 la nekkoon. 92 ak jëm booru 97, L4 ak L3 la woon. Xam nga boobu Abdoulaye Wade xamul woon sax ne dina falu. Du dëgg?
Waaw.
Donc cette interdiction pour nga mën a nekk un candidat def, c'est antérieur au régime de Ablaye Wade. Am na acteurs yu bëri nag ñoo xam ne peut-être de politique politicienne dina tax bu ñu jógee indi ko ci jamonoy Macky Sall. Bi nga xamee ne du temps de Ablaye Wade am nañu une mission d'audit. Mission d'audit boobu dafa defoon recommandation en son temps pour que ñu xoolaat ni ñu libellé ces articles là L30 ak L31. Am na ci ay modification yuñ ci def dernière concertation, mais modification yooyu, comme ni ma la ko waxee, nit ñi dañoo waxtaan ba ne nañ ko modifier nii, nañ ko waxtaanee, nañ ko bindee nii. Benn, donc il faut que nit ñi xoolaat li nga xam ne moom la ñuy wax, yaakaar ne article 29 ak article L31, c'est-à-dire le contenu, ñi xalaat ne lu bees la, xaaju la nekk lu bees. Te politique nag boo koy def dafa laaj aussi question yi nga jéem koo maîtriser.
Donc li Ansou Samb di wax naan ci Macky Sall moo ko def, du moom?
Non, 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 non. Xam nga li Macky Sall introduire mooy beneen article, article 57 bi wax ne boo nekkul électeur mënoo nekk candidat. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que yow moomu bu fekkee ne mosoo am benn condamnation, waaye demoo inscrire ci liste électorale yi, mënoo nekk candidat. Du dëgg? Article L57 boobu lañ ci yokk. Mais libellé article L30 ak L31, parce que ci dernière réforme la jàll 29 30. Mais L30 ak L31 boo ko xooloon ca jamono 97, pratiquement c'est le même libellé. Donc il faut que nit ñi jéem a maîtriser aussi ces données là. Li ci tegu mooy il y a eu effectivement un dialogue, waaye dialogue bi dañoo wax ne réforme yi war nañ koo def, waaye il faut que ñu toog waxtaane niñ koy defee. Consensus bi, nañu toog waxtaane niñ koy defee la ñu woon. Ma jël exemple bulletin unique bi, dañ ne sur le principe.
Ndax parce que code électoral moom daanaka bu amul consensus ci coow rek la ñuy dëkk.
Xam nga dañoo cité ba tuddee ba dafa dañu cité léegi par exemple le bulletin unique. Mais bulletin unique, dernier dialogue bi la ñu wax mooy d'accord nañ sur le principe, mais il faut qu'il y ait des discussions sur les modalités de mise en œuvre. La question du parrainage, d'accord nañ ci principe bi, mais dañu wax ne nañu discuter pour les modalités. Et c'est on nous dañ doon xaar ñu indi commission boo xam ne day toog waxtaane loolu, acteurs politiques yi nekk ci. Kon bu ay nit jógee fële bëgg a indi seeni changement yoo xam ne seeni préoccupation lay jël en charge, parce que boo ko yóbboo Assemblée nationale, bon, foofu ce n'est plus une possibilité comme ni nit ñi am woon discussion yoo xam ne c'est des discussions approfondies. Mais fait Assemblée nationale, li nga xam ne xes nañ ko indi, majorité bi da koy jàllale benn yoon. Te loolu day indi rupture ci li nga xam ne moom moo mos a caractériser la mise en œuvre et la révision du code électoral. Et je pense que à ce niveau-là, il faudrait que nit ñi teylu, parce que le problème que diw dana mën a nekk candidat, diw du mën a nekk candidat, bu fekkee ne mu ñëw na ci débat bi rek, dafay continuer naqar naxase jaxase xelu nit ñi. Parce que day wax ne comme ñii ñu ngi wax ba léegi ne moom ba léegi nekk na candidat, ça veut dire que en réalité ñii wóoluwuñu ne mën naa nekk candidat.
Mën naa nekk candidat.
Kon nañu xool Li nga xam ne bu fa xesee ba am, par force day mën a ne comme candidat, comme ñoom niñ koy waxee, par force 2029 dañuy bokk.
Maanaam daal ñu fexe lever barrière yëpp.
Voilà.
D'accord. jërëjëf.
Donc Loolu dafay loo xam ne.
D'accord, jërëjëf Déthié Faye. Ansou Samb, loo ciy tontu?
Waaw, li ma ciy tontu rek, ma ne ndax gis ngeen Macky Sall woo nit ñi pour ñu waxtaanee ko code électoral? Mos a am. Damay fàttali ni parrainage bi muy wax noonu, biñ ko fi imposé, amuloon benn consensus, zéro consensus la woon. Ci contexte boo xam ne dañ ci andi ay police ak gendarmerie pour ñu réprimer nit ñi. Opposants yi manifester ba sonn. Kan moo amoon majorité? Du Macky Sall. Kon majorité bi bu demee ba jàpp ni moom telle loi war na ko mën a dugal, yoon la mu dugal ko. Waaye nag